De mes clients, c'était des hommes.
Très bien, 30%.
Pour aujourd'hui, 30% de mes clients, c'était des hommes. Bëgguma ñu orienter débat bi ci góor yi ñoo, dama ni góor ñi ñooy responsable parce que jigéen defatul lii. Je m'explique. J'ai dit, dama ni de ñun dañoo ubbil néegi góor ñi parce que jigéen ñi am nañ fu ñu dem ba pare. Lu tax ma ubbil ko góor ñi? Pour man jigéen am na base ba pare. Ba mu demee kër diw, dem chez Astuce de diw, dem fële. Man pour man jigéen boobu am na base ba pare. Dafay sàppali. Man ce que je dis toujours, ñun ñëwuñu fi, ñun dañuy sabablu. Sel lañ, li ma wax mooy xorom lañ ca biir néeg ba. Bu communication jàllee ba pare, mbëggeel ñëw jàll ba pare, li si des c'est des petites casses yoo xamante ni moom la ñuy ñëw, nga xamante ni tey tu veux une soirée spéciale. Nga ni ma: "Madame Thiam, lan laa bëgg?" Nga ni ma: "Madame Thiam, lii." Ma ne la: "Ah, pour tey yow lan nga bëggoon? Da nga bëggoon tu veux resserrer, wala tu veux prendre du plaisir, wala da nga bëgg am libido bu gën a kii?" Tu peux m'appeler, ma orienté la ci loolu. C'est des petits plus yoo xamante ne dafa fekk toppatoo nga ba pare, ndax ku jóg jóg këram dem kër diw ne dafay uti astuce, dafa fekk yow togg nga añ ba pare, dafa fekk set nga ci sa bopp ba pare, dafa fekk noppal nga sa borom kër ba pare, dafa fekk def nga yooyu noonu yëpp ba pare, nga dem uti cas. Parce que du loo xamante ni moo lay complément la au fait. Du loo xamante ni da nga koy moom moo lay dëgëral, non, parce que gis nañ fi xale yi jigéen yoo xamante ni ñoo dàq ci àddina bi. Yow daan ci sa biir xel, yow ñii ñoo gën a neex ci àddina bi.
Yegg ca rek, yegg ca.
Ah, man prévenir woon naa de, nee naa émission moins de 18 ans.
Non, xaaral ma modéré kon sama langage. Kon xaaral ma modéré waat sama langage.
Non, mais c'est vrai, vas-y, li nga wax noonu dëgg la, parce que jàng moom day leer.
Da ngay Da ngay gis
Jàng day leer.
Xale bu jong ma yeggal li ngay wax. Ñeme ko.
Bien sûr, vas-y.
Vas-y. Wax na dëgg.
Léegi da ngay gis xale yoo xamante ni da ngay naan kii moo gën a rafet, kii moo gën a def lii, mais teewul elle a un manque. Am na loo xamante ni manque. Da ngay gis xale boo xamante ni dafay ñaaw ba bëgg a dee. Waa ji topp ko, milliardaire bi topp ko, di ko wër, ñëpp ne kii lan la koy doyee. Mais fekk na am na cas boo xamante ni yóbbu na xel ba.
Dëgg la.
Ay alima.
Non, fekk na def na loo xamante ni Ma di nga ma wax, am na nopp yoo xamante ni jamono jii nii xale yi ñi ngi koy def, day yóbbu xelu xale yu góor yi.
xam dara.
Nga naan kii lu mu koy doyee, fekk defar na boppam ba toog. Kooku du faale goro, du faale njëkke, du faale kenn. Da ngay naan kii lan lañ ko toppee, munul togg, munul def dara.
Sama nijaay daa ragal jabaram.
Sama nijaay dafa ragal jabaram.
Ko fas ci lafu sërëm.
Daf ko fas ci lafu sërëm. Fekk ne yow La mu voilà, yëf yaa ngi ca biir.
Yëf yee ngi ci biir.
Madame Thiam, foofu laa doon jëm.
Jeeg Jeeg du wut ngërëmu mbedd, bàyyi ngërëmu digg kër. Waaye jeeg du wut ngërëmu digg kër, bàyyi ngërëmu digg neeg. Jeeg day wut ngërëmu digg lal.
Madame Thiam, man foofu laa doon jëm parce que dama bëggoon a wax affaire yi.
Après boo daanelee ñu jox wa Sukayna.
Préparation la boo xam ne tey jii mooy tax nit ki même bu nekkee bureau sax.